Asalaamaaleykum mbokk internet yi nga xam ne yéenay bàyyi seen ay yitte yépp di ñu seetaan Àll bi TV, suñuy plateau di ñu topp. Ñu ngi leen di remercier, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Tey nag, képp ku daa dégg théâtre wala nga bëgg a xam théâtre wala aar neex la, tey rek lay leer. Indi nañ leen koo xam ne nii léppam théâtre, mën naa ne mooy aar. May ñu ay minute ñu dugal ko, nga xam mooy kan. Asalaamaaleykum sëñ bi Assane, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maaleykum salaam Cheikh, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax. Di nuyu internet yëpp, rawatina waa Àll bi TV. Di nuyu waa réseau yëpp. Di leen jaajëfal bu baax.
Nga présenté wu, àdduna xam la.
Mais Assane daal nit la koo xamante ne ku simple la. Koo xam ne daal vraiment taalibe kese moo ne ci moom. Tudd Assane Diop. Di doom ci Ngone Diop. Ak ki nga xamante ne mooy Fary Diop. Dëkk Daara Jolof aussi. Waaw, màgge fi, yaroo fi. Waaw, liggéey rek moo ñu génn léegi. Voilà, yëngu nag ci lu jëm ci lu bare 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 bëri. Xam naa nu gën a xuus ci waxtaan wi, dinañ ci gën a ñëw.
Waaw, defe naa ne ku dégg lii xam ne lii leer na naññ. Grand Assane nag, xam naa ne li mu yëngu bëri na, ci lu mu nekk bëri na, waaye nag dañ koy laaj ci lenn rek pour nit ñi xam ko, muy wàllu théâtre. Grand Assane, tey bu ñu doon laaj Grand Assane kañ la dugg ci théâtre ak naka la duggee ci théâtre?
Waaw, loolu nag moom dinaa ci sawar trop pour tontu ci. Parce que mun naa ne théâtre, pour dire vrai, suñu kër nag man rek maa ci yëngu nag ci lu mel noonu. Ci lu jëm ci ay télé wala ay rajo yu mel noonu. Man rek la ko Yàlla nattoo. Mais maa ngi ko njëkkee woon ci théâtre nawetaan fii à Daara Jolof. Ñu koy wax penc. Penc moom ku ne xam ne théâtre ñoo si mënoon. Fi laa ko njëkkee woon muy théâtre nawetaan. Par la suite ma jóge fi, nekk Mbour. Di ci yëngu ci mbirum rajo. Wala ma virus bi gënee dugg. Mais bi ma nekkee ci rajo tamit ci affaire théâtre lan doon yëngu. Bi ma si jógee nag ba nga xam ne dugg naa Dakar.
Waaw.
Ci laa dugg nag ci li nga xamante ne moom mooy troupe boo xamante ne international la, di def li nga xamante ne moom mooy théâtre ak li nga xamante ne moom mooy téléfilm. Waaw, yàgg na nag. Waaw, nañu wax yàgg na rek.
Waaw, yàgg na, loolu am na solo. Waaw, di waxaat ba tey question yi, Grand Assane, tey nit ñi ñëpp ñu ngi dégg théâtre, ku nekk yaa ngi jéem a def théâtre. Tey bu la doon laaj lan mooy théâtre, loo ñuy wax?
Waaw, loolu nag moom dafa nekk loo xam ne mooy li mu wax sama jël benn wax. Lu yomba tontu la, mais lu jafee tontu la. Mais théâtre moom, mun nañ ne c'est la vie. Boo bëggee noppalu.
Oui, c'est la vie.
Ne c'est la vie. Mi ngi mel ni comme ñun ni ñuy dundee rek. Waaw, jëlal théâtre rek nga dugal ko foofu ne loolu moom mooy le mot théâtre. Mais li ci nit mën a wax bëri, mais pour tënk ko, moo tax ma ne la théâtre moom c'est la vie. Waaw, pour gën a leeral loolu. Mais nag yaatu na. Mais nag du xaj li nga xamante ne moom mooy émission bi. Waaw, mais àdduna daal lépp mun nañ ko jël ci théâtre.
Waaw, tey maanaam tey théâtre ku nekk ciy bëgg a dugg. Tey théâtre yéen jikko la war a def ci nit ki wala yéen jikko la war a dindi ci nit ki?
Effectivement, théâtre dafa nekk loo xam ne bu fekkente ne yow yaa jóg pour def ko, non, dafa laaj nag ay critères. Xam nga lu tax? Parce que yow yaay la nit ñi di toog, reer ba suur, toog ci seen saal yi, taal seen télé, jàkkaarloog yow.
Waaw.
Ngay wax ak ñoom. Wala nga oote ci scène yi, li théâtre, parce que théâtre nag sur scène la. Ngay wax ak ñoom. Kon kooku li ngay wax nag mooy pour lu jéem a jëmale réew mi kanam la, ak lu jéem a soppi jikko yi. Loolu nag alors dafa war a njëkkee ci yow. Comprendre nga?
Surtout.
Kon nag bu fekkente ne yow da ngay yeete, non, munoo nelaw.
Dëgg la.
Da ngay yeew door a yeete.
Dëgg la.
Kon li nga xamante ne moom ngay jóg pour di ko digal nit ñi, yow dafa war a njëkkee ci yow.
Muy féete sa bala ngaa diglu sangu fekk nga set.
Jeex na, mais munoo ñëw ne baax leen te yow baaxoo. Munoo ñëw ne yoral jikko yu rafet te yow munoo yor jikko yu rafet. Kon daal théâtre, pour nga def ko, il faut nga nekk koo xam ne ku set nga. Comme théâtre ni nga koy bindee, boo ko bindee sept lettres la. Loolu tax théâtre mu set. Sa lépp dafa war a set.
Wecc.
Yow bu ñu la xoolee rek, ñiy def théâtre ak ñi nga xam ne defuñu théâtre, nga nekk ci seen biir, war nañu xam ne kii artiste la wala du artiste.
Macha Allah. Kon daal suñ ko déggee mooy théâtre dëgg ki koy def mooy ki nga xam ne nii lépp luñ koy gisee.
C'est un modèle.
Day lu naw.
Waaw.
Day loo xam ne tamit royuwaay la. Kon nekkutul ne boo ci nekkee ci milieu bi opté ko, li nga war a def mooy nga nekk nit koo xam ne da ngay nekk bon exemple.
Voilà.
Ku la gis xam ne kii kat kum jàngal di nga jàng.
Voilà.
Ah, ñu delluwaat, macha Allah, loolu am na solo. Soo mu doon bëgg a wax ngeen façon théâtre moo am, lan nga may wax?
Waaw, bu ñu waxee théâtre nag, Cheikh, yaakaar naa ne Téléfilm moom bokku ci. Ay kii yu bokk ci, maanaam buñ ko waxee théâtre sur scène moom moo tax ñuy wax. Voilà, moom mooy théâtre. Mais bu dee leneen li, kooku ay téléfilm lañ koy wax, wala ay série, yooyu bokkul. Mais théâtre am na théâtre forum boo xam ne moom lañ gën a xam ñun fii Sénégal. Théâtre clown am na, mais daanaka Sénégal fii gëw ma ne ñu ngi koy utiliser, moo tax ñun sax gëstuwuñ ci ba sori, mais xam nañ ne am na. Théâtre populaire aussi am na. Waaw, genre yooyu daal moom moo am fii yi nga xamante ne moom lañ gën a utiliser Sénégal, parce que yeneen théâtre yi fii bëriwul ñu si ñoo xamante ne xuus nañ ci. Voilà, loolu moo tax. Mais Sénégal daal théâtre yooyu moom lañ gën a opté di ko def, moo tax moom lañ gën a xam que yeneen yi. Yeneen yi di nga xam ne tur bi am na, mais mën nga bañ a xam lépp naka lay développé.
Dëgg la.
Voilà, pour bañ a def erreur.
Waaw, pour bañ a def erreur. Question bi leer na, mais dañoo gis ne bu njëkkoon théâtre bu njëkk, ay ñoom Baye Eli, ay ñoom Mokhraje, yow da nga ko doon seetaan, di ko mën a seetaan ndoog sa sëriñ, di ko mën a seetaan ndoog sa kilifa, di ko mën a seetaan ndoog ku nekk di ree, te ñoom duñ sonn ci seeni jeu, di ci jëlee njariñ ci biir théâtre bi. Mais dañoo gis ne léegi théâtre, xaw ma téléfilm bokk, bu commencé rek tag da nga ci dégg moo boo xam ne dana jar nga quitté wala nga rus wala nga sëgg. Théâtre loolu lan mooy différent bi bu njëkk ak léegi?
Xam nga li nga wax moom mooy li nga xamante ne mooy li am, parce que bu njëkk nit ñi dañoo jógoon pour jàngale li nga xamante ne moom mooy àdduna, jaarale ko ci théâtre. Gis nga bu njëkk li ñuy doon xale, mardi ci guddi 21 heures bu jotee, mënoo gis benn xale ci mbedd bi.
Dëgg la.
Ñëpp ñiy concentré wu ci li nga xamante ne moom mooy télé yi, di seetaan Daaray Kocc, ñu Baye Eli wala waa Ndar wala extra extra.
Dëgg la.
Léegi la gën a bëri, mais léegi la gën a bëri loo xamante ne am na yu defar nag, mais bëri na yoo xam ne mi ngi yàq. Mais léegi nag li ko waral mooy ñëpp dañoo jóg uti si uti ko. Waaw, du mën a bot, du mën a kiiwul nag, parce que nag lu ñëpp wuti rek, ça veut dire que mi ngi dox. Mais dañ ko war a moderniser, defar ko ba nga xamante ne dina mën a yee askan wi, mën a defar xale yi te bañ leen a yàq. Mais daal vraiment doy na waar trop li may gis nii nii léegi. Waaw, bëri na, bëri na trop loo xamante ne mën nañ ko cee wax, mais comme ni ma la ko wax, comme émission bi dafa gàtt. Pour nga yaatal ko day kii. Mais différence bi daal loolu la.
Kon tey en tant que Assane grand artiste, tey après xëy na dana dugg ci dëgg-dëgg yenn nga dem yeneen projet ak yeneen ñoo ci kanam. Mais en tant que grand Assane, en tant que grand artiste, tey boo doon Waaw, en tant que grand artiste noonu la.
Booy artiste waxal.
Léegi boo doon tey conseil ki nga xam ne moo lay seetaan, dugg ci théâtre, yore téléphone am wala te xamut lan mooy dëgg-dëgg affaire bi tey, lan nga koy conseiller moom mi nga xam ne moo ci dugg ngir da koo neex, lan nga koy conseiller?
Xam nga mooy li ma wax léegi rek, ñëpp wuti nañ ko. Ça veut dire que dox na moo tax. Bu doxul woon kenn du ko uti.
Dëgg la.
Mooy li ma wax léegi, dañ ko war a defaraat. Am na ñoo xam ne mën nañ, bëgg nañ, mais dañoo amul moyen. Am na ñoo xam ne am nañ moyen, mais mënuñu. Moo fi bëri nag léegi, comme ni ñu ko waxee, producteurs yi léegi da ngay jóg fële rek ñëw def ne producteur la, ñëw jël fële ay nit, ay mannequinat wala ay leneen, doo jël sax ñi nga xamante ne ay artistes lañ.
Dëgg la.
Mais am na ñoo xam ne ñi ngi fi, am nañ potentialité bi, damaa déggul français bu baax.
Dëgg la.
Mais dañoo amul ay moyens. Parce que nag même téléphone yi ngay wax nii, téléphone yi léegi, lu caméra man mën na ko.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne mun nañ si jaare ba ci iPhone yi nii, di defar yoo xamante ne c'est extraordinaire. Mais nag na fekk ñu xam li nga xamante ne mooy li ñuy def.
Surtout.
Téléphone bi door a ñëw.
Dëgg la.
Voilà, comme ni ma la ko waxee, am na ñoo xam ne mën nañoo am matériel te xamuñu ni mu demee, mais am koo xam ne amul matériel, xam ni mu demee. Pour wax li nga xamante ne nag moom mooy li am ci art. Mais art boo koy def, li la war a yëkkati mooy bul jiital rek am-am bi.
Dëgg la.
Da nga war a jiital li nga xamante ne moom mooy defar. Parce que théâtre nag, gars yi dañoo faral di wax naan les 3P, mais am na les 3C. 3C yi mooy communiquer pour changer un comportement. Moom mooy 3C yi. Au lieu de 3P yi, 3P yi moom la ñuy wax pensée, parole, plastique. Yooyu yëpp day ñëw. Mais soo déggee wax la 3C yi nag, li ci am solo moom mooy loolu, communiquer pour changer un comportement, te loolu c'est très important. Waaw, jeunes yi dañ ko war a bàyyi xel.
Macha Allah, grand Assane, question yaa ngi gën a am solo. Waaw, di wax tey ki nga xam ne mi ngi seetaan grand Assane te xamagu ko wala xam na ko, tey sa jaar-jaar ci aar lan la? Fan nga jaar ci aar? Nga tënkal ñu ko, xam naa bëri na, mais nga tënkal ñu ko.
Waaw, Bari na nag, bari na, parce que comme ni ma la ko waxee, ñi commencé woon fii Daara, jóge fii jaar Mbour, mais après nag Dakar ci lañ ci duggee nag carrément.
Dakar.
Dugg ci troupe. Troupe bi njëkk a dugg mi ngi tudd Kaddu Askan Bi. Suñ Première film foofu lañ ko defee.
Kaddu Askan. Kaddu Askan.
Voilà, deuxième troupe bi nga xamante ni moom lañ nekkoon, mi ngi nekk Dakar, Pikine. Ñu koy wax Nourou Samsu.
Nourou Samsu.
Waaw, fi laa nekk ba fi may wax yow nii. Foofu tamit liggéey nañ fa ay produits. Mais lu weesu troupe yooyu, liggéey naa ci yeneen projet.
Ah, liggéey seen
Waaw, liggéey naa ci yeneen projet, ndax doon nañ ma woo may dem ci yeneen, di ci liggéey liggéey boo xam liggéey bu am solo. Comme li ñuy wax nag, gis nga tur Yàlla moom moo koy tudd ci nit.
Dëgg la.
Mais def nañ loo xam ne mën nañoo may tur, mais xëy na Yàlla moo ko tuddagul si ñun ba tax egguñu fenn fi.
Dëgg la.
Mais jaar nañ fu bëri ci yeneen produit yoo xamante ne def nañ ko. Ba ci publicité def nañ ko. Théâtre sur scène aussi def nañ ko lu baree baree bari. Gagné ci ay trophée, comme ni ma la ko waxee, Nourou Samsi bi nga xamante ne moom laa mujjee woon nekk. Gagné nañ fa ay trophée yu baree bari ci li nga xamante ne moom mooy théâtre nawetaan, muy théâtre sur scène bi. Génn na lu bari aussi Dakar, di représenter la région de Dakar. Dem di gagné ay trophée di indi. Dem nañ fes nag, muy nekk festival boo xam ne état moo koy organiser.
Dëgg la.
Chaque année. Région yëpp ñoom ñoo fay daje. Yóbbu musique, orchestre, yóbbu troupe de danse, yóbbu troupe de théâtre. Ñun nag troupe de théâtre bi lañ demal, dem nañ si ñaar yoon yoo xam ne benn bi Kolda la, benn bi Louga la, te bu ci nekk indil lañ Dakar li nga xamante ne mooy trophée. Li ma metti rek mooy li ma amalul Daara trophée.
Déet.
Ndax li ma nekkoon côté bële.
Waaw, loolu am na solo.
Bari na nag, mais li ma wax rek, mënuñu wax lépp ci émission bi.
Wax na dëgg, mënut a wax lépp ci émission bi, waaye aar dafa yaatu. Ndax fu nekk mën nga kaa bayee. Fu nekk mën ngaa féyee, mën ngaa féyee géeju Mbuur, mën ngaa féyee géeju Dakar. Waaye lépp yaa ngi ci biir géej gi, lépp boo génnee saf xorom. Loolu am na solo. Waaye léegi tey ñu bëggoon a xam tey Grand Assane tey lan moo nekk ay projet am ci kanamam, gannaaw yi mu wax yi yëpp ci kanamam, ndax Grand Assane am na ay projet ci kanam wala déet? Ñu bëgg a xam loolu.
Waaw, bu dee loolu nag, bu jëm si loolu, instant bii mun nañ ne am nañ projet nii nii nii, parce que dañoo xawoon a stand by. Nekk Casamance, nekk ci yeneen i liggéey. Mais nag bàyyiwul li nga xamante ne moom mooy art. Voilà, mais pour le moment daal, nekkul loo xamante ni am na loo xam ne ñi ngi taxaw naan ci lii lañ jëm pour bëgg ko def ci pour le fi may waxe yow nii, loolu amagul.
Dëgg la.
Mais li ma bëgg a wax mooy bàyyiwul pour ñiy déglu internet yi. Maa ngi ci aar bi ba léegi. Tey fee ma nekk ne li muy sori sori, bu fekkente ne oo nañ ma, am loo xam ne bëgg nañ ma koo liggéeyloo, te ma xool na war naa koo mën a def, war na am, amal na ma njariñ, non, dinaa déplacé wu dem def ko ba pare demaat continuer sama liggéey. Kon maa ngi ci aar ba léegi. Voilà, mais pour le moment daal moo tax mënu ma ne am na loo xamante ne projet bu may teg la.
Dëgg la, tey loolu am amatina solo. Waaw, tey Grand Assane, damaa gis benn vidéo boo xam ne Grand Assane mi ngi ci nekk, mi ngi yor accent pël ba boo xamul Assane dëgg-dëgg da nga xam ni da nga yaakaar ne kii pël la. Tey lan nga ñuy may benn maye boo xam ne nii accent pël nga ñu koy mayee, lan lay doon?
Waaw, accent pël nag moom, Yàlla moo dogal rek ñu mën ko, te du pël rek. Mën nañ sax yeneen. Mais moom laa gën a tàmm di ko fooyee. Ñu may leen lu ndaw rek. Dama mas a fekk benn histoire garage. Ñu sept place bi taxaw. Ñu yëpp war a dem Kaolack. Bon, léegi ñu client di dugg, ñu dem ba benn moment, oto bi mun naa ne sax fees na, ñëpp ñëw nañ. Léegi nag waa ji xool oto bi, xoolaat daal di ne cette place bi feesagul de. Ñu ne ko lu tax feesagul? Mu ne waaw, parce que six personnes ñoo fi nekk ak benn pël. Rek pël bi tëb daal di def nii kool wàññi wàññi góor di tati nay joy jeegom ak moom, xam nga mat na.
Mat sëkk.
Mu daal di ne hi, waaw, maanaam kii lu muy wax ni lan moo tax mu taxaw? Mu ne waa six personnes moo ko nekk ak benn kanam pël moom du ko personne, kon kay oto bi fees di yegg leen ñu dem. Pël yi nañ ma baal nag.
Waaye bul tax ma coroxaan, waaye fii ndox ma dafay sori, bul tax ma coroxaan. Eh waaye lii am na solo de, waaye lii am na solo, macha Allah. Lii daal dana mel ni daal ind bay wànnent woon rek. Xam nga ind daa bëri pexe, jël suukar rek, suukar wànnent wi laas yi, dem ba ci xorondoom yi rek toog, xorondoom yi maccal ko laas yëpp. Waaye indoo bëri solo, amati na solo.
Day wax mattal ko ko, mattal ko ko.
Manal ko ko, mi ngoog. Di wax moom tey par exemple tey Grand Assane boo amee ñuy gërëm, ñan la war a gërëm?
Waaw, dama lay gërëm yow d'abord.
Merci beaucoup.
Yow mi nga xamante ne yaa ma oo ci sa site bu am solo bii di Àll bi TV, comme ni ma ko waxee.
Merci.
Nekk fii ci Daara Jolof.
Dëgg la.
Di émettre. Waaw, ñi ñaan nag Yàlla def yóbbu ko ba mu nekk Comme télé yu mag yi.
Amin, amin.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Amin, amin.
Di remercier troupe bi nga xamante ne ñi ngi ciy évoluer fii ci Daara encore. Muy sama rek ñoom Ousmane Ndiaye.
Est-ce que.
Ñoom Pape Dieng, et cetera, et cetera, ñoom Mor Niang. Ñi ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax. Di gërëm nag sama metteur en scène bi nga xamante ne moom laa nekkal, muy Raba Fall. Ñu ngi déggante ba léegi. Di nuyu tamit Mbenn Fall, mënuma ko ñàkk a nuyu parce que kooku laa njëkk a dugg turubam à Dakar. Mu ngi Kaolack léegi, te moom mun naa ne sama génn télé, ginnaaw Yàlla, ci moom la ko Yàlla njëkk a jaarale. Kon jigédiwu ma.
Dëgg la.
Ba tax lu bëree bëri topp ci. Kon ñu ngi koy nuyu, di ko sant, di ko gërëm, muy waa Kaddu Askan Bi. Di nuyu artistes yëpp ñi nga xamante ne ñi ngi ci Sénégal ak ci bitim réew. Di gërëm tamit suñu famille.
Est-ce que, ah, macha Allah. Kon nag defe naa ne mi ngi neex. Léegi nag lan ngay tàggool, bu dee ne am na loo xam ne bëgg nga koo wax te laaj ñu la ko ci biir émission bi, di la wax loolu lan la war a doon?
Waaw, xam naa beneen bi may wax rek mooy ñun artistes yi nañu gën a suude quoi, gën a jàppante. Parce que li may wax, art dafa war a boole, mais warul tàkkale. Li may wax nag, àdduna bi yépp lañ koy waxal, parce que yaakaar naa ne site bi dem na fu ne. Kon ñun artistes yi nañu yéenante jàmm.
Surtout.
Nañu bëggante.
Surtout.
Te soppante. Moom mooy tax li ñuy def mën a jëm kanam.
Dëgg la.
Mais comme li may wax, xam nga wax naa la am na troupe boo xam ne fa laa njëkkoon a nekk. Ma jóge fa dem ci beneen troupe. Mais terewul troupe boobu tey laa gën a déggoo ak ñoom.
Dëgg la.
Rafetal moom moo ko war. Comme li ma wax, comme ñun dañuy yeete, waru ñoo nelaw.
Dëgg la.
Kon nañu ànd nekk benn te suudewu. Te bu fekkente ne yaa ngi liggéey ci art bi di am dara, ngay réserver.
Dëgg la.
Di bàyyi xel, bañ di dem ba nga xamante ne, parce que lu ma métti la nag loolu. Lu ma doon métti ci art tey, soo ma ko laajoon loolu lay doon. Mooy artistes yi nga xam ne dañuy dem ba nekk ba tollu fenn fi, ñu leen di ketal, di leen laajal naan dañoo war a faj diw, dañoo war a faj diw. Vraiment loolu nekk na loo xamante ne lu ma métti la. Mais nag loolu li ñu ko yóbbee mooy li nga xamante ne mooy ñi siiw, mais ñi feebar bari na.
Dëgg la.
Mais pour loolu bañ a am nag, nañ ko éviter. Te ñun artistes yi war nañu mën a dimbale artiste bi am problème, sans autant que ñuy dem ci télé wala ñuy dem ci rajo, ndax nag arco yaa ngi fi.
Dëgg la.
Voilà, même arco boobu sax bëgg naa ci dem, mais xam naa du ci xaj quoi. Voilà.
Kon nag yéen mbokk yi nga xam ne yéen a toppoon Grand Assane ci plateau Àll bi TV, di wax ne defe naa ku xamutoon théâtre xam nga ko, ku doon béggee tamit théâtre bu démb ak bu tey war nga koo xam. Di wax nag Àll bi TV nii la. Li ko tax a jug mooy ndaanaan yi nga xam ne nii seen cosaan Jolof la wala ñu nekk biir Jolof di ci bay seen waar te kenn xamu leen, ñu leen indi fii ngir di leen ko dëgtal pour ngeen xam ñooñu ñooy ñan. Amul xaaj ak seen, pël, naar, séeréer, kum ci mënti doon, soo dikkee fii ci Àll bi TV da ngay wax li nga bëgg a wax, danañ waxtaan ak yow ci li ngay yëngu. Ndax goney Jolof lan, amagun ay milliards yuñ def biir Jolof, amagun alal juñ def biir Jolof, waaye li ñu Yàlla dénk ñu yaakaar na ne war naa mën a wër àdduna, ñu ne danañ ko def ngir jàppale ko sunu dëkk. Di ciy wax nag képp ku ci mën a jàpp nga jàpp ci. Jàpp ci nag nekkul joxe xaalis. Tey nga seetaan vidéo bi, xam ne lii mooy faay, nga commentaire ci vidéo bi ne lii mooy faay, ba léegi ñu bañ koo def, loolu ci jàpp la. Leneen nag, leneen ak leneen ak leneen jàpp la. Di wax tamit ñun artistes yi daara yi nañu mànkoo doon benn, ndax lu benn man ñett ko ko dàq, ñett lu man fukk ko ko dàq. Lu ni gën a booloo, gën a suudewu, bu soobee Yàlla lépp lu bëgg Yàlla mën naa def ñu am ko. Di wax nag, di nuyu tey nag, di gërëmaat ñii nga xam ne nii nag ñoom ay ambassade lañ ci fii, muy Sadibou Ould Ba ak Jibi Ould Ba. Ñooñu ñoom gunge nañu ci lépp. Ay ñoom Baye Sunku, ñoom Moustapha Kamal, Ali Ndaw Oustaz, kër gu ni tourné gu Àll bi TV di tourné, moom moo ko koy jox. Ay jaaja jaaja Daara Mbayen, Góora Sekk, ay ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ay góor saane waa ñëpp daal ñu ngi leen di bége. Di wax nag émission baa ngi noonu, xëy na kontaan ngeen, waaye ñoo leen gën a kontaan. Bye bye ba beleen ci yeleen i ndaanaan, yeneen numéro fii ci Àll bi TV. Merci beaucoup.